Maanaam wax jooju li ci biir lépp ak liñ ci mën a jàngate lépp, ba dama amul équilibre ndax bëgguma wax lépp, loolu moo tax. Waaye bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jàngate ci waxtaan wi Adji Sarr doon def, teñ xelal ko ko ne ko nanga ko def. Boo gisee may waxee nii, dama am déception, ndax dama amoon yaakaar ne bu sëñ Muntaxa Mbàkke ñaanee njekk ay nit ba ñu bàyyi, mu ne dëkk bi jàmm la ci bëgg, kenn dootu ko sulliwaat di wut aw ay. Te ñoom li ñuy def sulli ko di ut aw ay moom la. Mbir mi nan la ñuy def ba mu sedd lañ doon wax. Xam nga Adji Sarr dafa giñ ne barke Cheikh Ibrahima Niass, ndax man moom laa yaakaar. Loolu mooy Ousmane Sonko Daaru Muxti la ne la ñoo di seeni sëriñ, Daaru Muxti Tuubaa di seeni sëriñ. Wax dégg ko moo jafe. Loolu du loo xam ne Adji Sarr moo ko wax. Xam nga boo jàngee droit islamique, boo déggee layu koo xam ne ci droit satanique la ne, danga koy xam. Ndax ku aj kala jox doole aj ba nga mën a aj moo la féete kaw. Moo tax droit islamique bu ko nit ki jàngee, su déggee lay wu jóge ci droit satanique da koy xam. Ak caytaane kese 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 moom lañ doon def noonu. Ousmane Sonko taalibe Daaru Muxti la, sëriñam demoon na ci Sëñ Muntaxa. Coow li bu mu mettee, Sëñ Muntaxa taxaw na ñaan njëkk, yëkkati alalam joxe ko ay millions, ne nañ ko jotee ñi nga xam ne ñoom la ñu faat. Lu ci gouvernement bi teg nag moo xam, te ngeen jàmmoo, ngeen bàyyi affaire bi mu jeex. Ñi sànni woon seen ak mbaal ba jàpp ngot naroon koo waa saaf te mu nar a rëcc, te Sëñ Muntaxa nar koo rëccal, moo tax ñu wooyu Baay Cheikh Ibrahima Niass. Ndax dane barki Cheikh Ibrahima Niass, ndax man Cheikh Ibrahima Niass moom laa yaakaar. Loolu mooy yaakaaruma Sëñ Muntaxa mii ñaan jàmm, te il faut justice dana def liggéeyam. Adji Sarr, li nga wax seetlu nga ko bu baax. Yow ku la mën a jur moo la ko wax loo, waaye yow amuloo capacité sa xelum bopp nga toog wax loolu. Nit la ko sax. Yow moomu nag ma di la xamal ne Baay Cheikh Ibrahim Niass, maam Abdoulaye Niass, maam Xadijatu Kellel Caam ak Ibrahima Kellel, maam Xadijatu Kellel tafsir sëtëb tafsir Masamba Caam ca Caamen Jolof, maam Masamba Caam, maam Maram Mbàkke tarbiyewu na ci kër maam Masamba Caam. Maam Maram Mbàkke mooy maami Seexul Xadim, maam Masamba Caam mooy baay, mooy maami maam Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibrahim Niass. Yow tuuti nga ci loolu, maanaam tuuti nga ci nga samp sëñ Bamba fii, samp Maam Ablaye Niass fii, nga nekk rajim ci seen diggante. Yow Adji Sarr tuuti nga ci loolu, ki koy jiim tuuti na ci loolu. Dama leen waxoon démb ne leen ñun ba ñu yeewoo booba da ngeen a dee. Maanaam wax ju ma wax tey bu subaa day dikk ma leeral ko nit ñi. Démb laa waxoon ne leen nun ba nu yeewoo booba yéen da ngeen a dee. Dee googu ngeen dee moo tax ci guddi gi ngeen dekki bëgg a taal seytaane, waaye foofu moom du jàll. Adji Sarr, waa kër Baye Ibrahim Niass nee nañ bokkoo ci ñoom, ndax Baye Ibrahim Niass du yar ab saay-saay, du yar nit ku amul kilifa. Sa moroomum jigéen moo xam ne ba mu muuroo du tey, kenn muuru ko, mu ne wew ngir jommal rajim, soppali ko rajim ngir jommal jullit ñi, moom tey defu ko. Côté boobu dama cee bëgg la wax, ndax man su may wax ci côté diine damay sartaagal, dootuma amati frein, damay wax lu li nekk ci man yëpp dama koy wax, moo tax bëgguma ko. Mais Mouhamadou ki koy sax, lim koy sax dafa fekk benn balance, benn côté bi am na poids, muy wut beneen poids bu mu teg ci beneen côté bi pour mu équilibrer guerre bi, pour mu continuer moom combat am, pour la mu bëgg mu am ko, mooy na jën wi génn géej gi ñu saaf ko yëyi. Le avocat du diable.
Man ngaa am sa xel mu xóot de, waaye bis boo dajee ki nga xam ne islam la jàng, jàng alxuraan, jàng droit islamique, moom du soccet. Damay wax ne soccet muntiril morom ma ci mbooy, moom du soccet. Xam nga moom lu mu doon? Moom akkalaw lay doon, day naaw tiim la ba gis la, wàcc lekk la, naaw dem yoonam. Droit islamique mënul opposé nte ak droit satanique, mënta nekk. Amul fenn foo xam ne ab avocat mën na faa nëbbatu ci ay tappale lu dul nii ku jàng diine bu dikkee da koy wone ne lii la. Cheikh Ibrahima Niass yoonam warutu na nekk ci mbir mi, Sëñ Muntaxa moo ko ci boole. Maanaam aji dañ laa raasloo kilifa diine nga giñ ci moom ne moom nga yaakaar, waxoo dëgg. Ñu yaakaar Baye Niass, ñooñu dañoo jeex, ñooñu dañoo egg, ñooñu dañoo sës, ñooñu tal nañ leneen lu may futti ay góor ñu ne dunguñu tim leen di leen bës. Da ngay seet feneen côté yaag sa baay boobu, le avocat du diable. Waaye foofu moom du jàll. Yow bu fekkoonte ni Baye Cheikh Ibrahima Niass nga yaakaar, bu la Baye Cheikh Mountakha Mbacké ñaanee njëkk da nga ko koy may. Fekk yaa ngi wax ne il faut justice def liggéeyam, guerre bi da nga koo continuer. Te képp ku weddil sëñ Bamba weddil nga ma Abdoulaye Niass. Wallati laa ilaha illa huwa wallati nafsi bi yadihi. Ku sëñ Bamba digal nga lank, bu la ma Abdoulaye Niass digaloon da ngay lank. Aji ajul fi nga aju rek ci gannaaw ak la avocat di jaabal, te bul ñu jommal. Ñun dof nañu ba noppi. Li yëpp waxoon naa ko bu yëgg. Mosa naa fee wax ne dof ba dafa dem ca taatu daqaar ga tëdd fay nelaw ba xaaji guddi, jinne wàcce ci daqaar gi bëggu koo jommal, jaabal wàcce ci daqaar gi bëggu koo jommal. Yee ko dof bi toog, manière yu nekk jinne ji jaabal ji def na ko, waaye jaabal mënut a fexe ba dof bi jommi. Mu dellu siwaat ba yor melow mën a waxee ak moom ne ko yow man manière yi ma la defal, ku ma ko mas a defal ku ne waxuma la jommi waaye dee nga. Dof bi ree ba tëdd. Mu ne ko waaw looy ree nii? Mu ne ko yow dangaa xamul ne man ki ma jommal ku mu jommal dootoo jommeeti ba mukk. Le avocat di diable, yow yaag jaabal mënu leen a jommal jullit bu xam diineem, mënut a nekk. Seen ngiñ yooyu yëpp ay ngiñu fii fayal ak ay fu ngeen jàpp rek. Xam nga ku nar a lab ci géej boo ko joxoon paaka dina ca jàpp, même da koy dagg pour génn, mais bu amul paaka ca nopp ya lay jàpp te du ko teree diig. Adji Sarr giñee sëñ sax sa maam Cheikh Ibrahima Niass, giñe maam sax Baye Cheikh Ibrahima Niass ne moom nga yaakaar, mooy dem ba bëgg a lab ci géej, bëgg a jàpp ci say nopp, jàpp ci say nopp du la teree diig. Weddi li Sëñ Muntaxa wax ak sa avocat di diable nga taal réew mi, loolu moo mën a nekk, mais leneen mënu fee nekk. Wala nga bàyyi avocat di jaabal mu ànd ak i jaabalam te wi te yow nga fekk li sax Seex Muntaxa Mbàkke bëgg, li Seex Muntaxa bëgg, loolu la waa kër Baye Cheikh Ibrahima Niass bëgg, mooy réew mi am jàmm. Moom la waa kër Baye Sidi Aji Malick bëgg, muy réew mi am jàmm. Moom la waa kër Maam Limaamu Laay bëgg, muy réew mi am jàmm. Moom la waa kër Baye Cheikh Thiénaba bëgg pour réew mi am jàmm. Du ibaadu, du falaa, du balaaxa, du jamaatu tabliix, du benn nit bu nekk ci réew mi, du Théodore Adrien Sarr mi nga xam ne moo jiite chrétien yi, du kenn koo xam ne nekk nga ci ñaari diine yi te du l'islam te du Sénégal am jàmm moom nga bëgg. Kon boo bëggee taal réew mi ci say pexe ak sa rajim, bu làqutu ci Baay Ibrahim Niass, ndax foofa du làquwaay, foofa du làquwaay de. Da ngay daw ak daay nga tàbbi ci jëmb bu wow ne nëbbatu naa ko, dalay boole jëmb bi lakk nga def ab doom. Mais kuy daw ak daay tàbbi ci jëmb rawagoo, lakk gu metti rek ngay jox sa bopp. Adji Sarr, dama ne da ngay weddi li Sëñ Muntaxa wax, ne Sëñ Muntaxa li mu wax defuma ko, bëgguma jàmm, damay continuer layoo ji, te bul tudd ba Ibrahim Niass, yow ak sa avocat di diable. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Maanaam wax jooju li ci biir lépp ak liñ ci mën a jàngate lépp, ba dama amul équilibre ndax bëgguma.